Kenn ñu ne tànn ci kenn nga def ak moom duo, kan lay doon?
Bon, su fekkee ni c'est au niveau de l'international, je dirais Cheikh Lo.
Cheikh Lo.
Ouais.
D'accord, Cheikh Lo moom ngay defal duo.
Au niveau de l'international, waaw.
Bu dee national?
Bu dee national, dinaa jël kan nga wax, dinaa jël Baaba Maal.
Baaba Maal.
Waaw.
Donc Baaba Maal ak Cheikh Lo. International Cheikh Lo.
Waaw.
National Baaba Maal.
National dinaa jël Baaba Maal parce que mooy ëpp effet. Ama ci culture bu mu nekk, man mun naa indi culture mandeng bi tamit, mais mun naa indi 100% ngéwél gi, xam nga, ci mélange boobu noonu moom muy ëpp impact tey. Donc te bu ma defoon ak suma papa Youssou Ndour wala Omar Pène benn duo boo xam ni après, donc maanaam ay ndaanaan lañu, suñuy papa lañu, wax dëgg Yàlla. Donc bu man ñoom nekkul loo xam ni, xam nga, côté mandeng bi dina leen apporter, comprendre nga, mais ba léegi day national quoi. Mais tey ku mel ne Baaba Maal ak culture am ak sama culture mandeng bi ak ñu boole ci wolof bi, xam nga, mu indi xalam, mu indi kora ak seen yooyu noonu, loolu day nekk musique boo xam ni musique du monde lay doon quoi, waaw.
D'accord, yaa ngi waaj Grand Théâtre?
Incha Allah.
Date bi jàpp nga ko pare?
Non.
Mais mën nañ ko xaar ci 2021.
Waaw, parce que man déjà jàppoon naa, maa ngi doon jàpp mois de juin pour loolu. Donc mais comme boobu nekkuma ci loxo, comme dama nekk ci loxo ñoom, léegi ñooy décider quoi, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di la gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm. Ay nit ku baax, DJ Yves, waaw, koo xam ni ku ma jàppale la sama carrière ba may début. Nga naa ne buñ ma xamee tey, joué na ci rôle bu mag a mag a mag a mag mag ginnaaw Yàlla, tu vois. Ay nit ku ma yàgg a taxaw. Donc yoon la tey man war naa la delloo njukkal ak kullu kuy artistes yoo xam ni dem nañ ba taxaw, ku ci mel ni suma frère Wally et tout. Donc ñun ñëpp jàpp nga suñu carrière, xam nga, parce que fii lañ la fekk suñu ay début, waaye nga tàllal ñu loxo. Donc ñu ngi la ciy gërëm, ma profito à travers les écrans, ma gërëm la, sant la, comprendre nga, te dina wax ne loolu du fay mukk ci àddina. Donc maa ngi gërëm suma njaboot yëpp, di gërëm suma yaay yu ma Aïcha Ba, maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Di gërëm nag suma benn frère Alaaji Njaay, borom Dia, bokk mi yaay Maam Cheikh Mbay, borom Jéeri Ngooni production. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ñoom it di nit yu baax, nit yu baax, di def social. Di gërëm sama soxna, di gërëm sama staff yëpp, waaw, ak les amis de Soriba yëpp. Maa ngi leen naan kuku ak staff Jéeri Ngooni ak jéeg ak Jéeri Ngooni gërl bi tamit. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen béggee, waaw.
Pourquoi pas ma jeexal benn bu ma fàtte woon. El Hadj Keita. Ngeen nekk bokk turandoo, nekk ay mbokk. Tey mën nañu xaar seen duo yéen ñaar aussi, benn single El Hadj ñaari Soriba yi quoi.
Waaw, moom suma mag la te nit ku baax la, donc ñu bokk benn turandoo, xam nga, voilà, mi ngi noonu. Waaw, lu jot yomb, xam nga, ay mi ngi def lu nice, xam nga, tamit, xam nga, ay jot nañu jàppale ko quoi. Donc waaw, dinaa xool benn affaire ak staff bi, ñu waxtaan ci, xam nga, invité ko ci benn affaire pour gën a wane li moom li muy def ak, xam nga, gën ci jàpp quoi, incha Allah, bu neexee Yàlla, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.